Borom Tuubaa nga ne looy laaj?
Àllarbay borom Tuubaa ji.
Aca gars yi, mbokki taalibe, dégg nga ko, sëñ Mor Niass ñaan na ñëpp ñëw àllarba borom Tuubaa ji nga xam moom lañ joxe fii ci bërëb sëñ Saliou Mbacké.
Damaa bëgg lu ma bëgg am lu ma leeral.
Waaw.
Ndax ngont mi.
Waaw.
Ñu bari xamuñu dalil ji. Ma bëgg koo leeral nag. Bis nekk tey ñu bari xam ko. Ngont mi du hasard. Jamono sëñ Saliou lañ ko tàmbali woon. May dem mii ak Baye Boubou Sarr, may Adama Sarr ak Abdou Sakkour ak ñoo demoon siyaare sëñ Saliou. Biñ ko siyaaree, may dem yor xasida mu fàttali Bichri, jox ko sëriñ Saliou. Sëñ Saliou boo ko joxee xasida faaw dana ko yër.
Waaw.
Bu ko yëree ba noppi, bu ko dee téye mu téye ko. Moom ba mu yëree xasida gi ba noppi nag, da koo delloo ni ko na ngeen ko yóbbu ca bu ngeen demee ngeen di jàng di ma ci ñaanal. Bi ñu ñëwee ba tolloog barab sëñ Abdou Khadir, ñu ne ah, junju doy na borom xel, kon dañoo santub liggéey. Liggéey bi nag nañ def àllar bu njëkk ci weer wu ne ñu def ko. Ñu di ko def jamono sëñ Saliou ba sëriñ Saliou làqunu, ñu ko daan defee ci tàndarma ne fee. Bi ñuy defar barab bi, waa barab bi ñoo ñu woo ni ñu def leen ko àllarba ju nekk, dañu leen indil café. Lii moo waral ngont mi. Ngont mu fi ne ginnaaw ngont bu soxna sa gaawaan, ngont mi moo la jiitu, maam Cheikh Fall topp ci. Loolu na ko ñëpp xamee noonu. Mu fàttali Bichri moom moo waral ngont mi.
Ndok ndok, lii de jar naa leeral.
Yàlla ko yàgg teewee ci barke borom Tuubaa.
Amiin, amiin waay.
Ku ci ñëw ku ne na nga yóbba indaale yóbbaale loolu, xam ne lii moo waral ngont Ngont mu fi sofu rek, ngont mi moo la jóg.
ndok kii. Kon de àdduna bi yëpp
ngont soxna sa gaawaan dong ko fi jiitu. Ji des yëpp moo leen jiitu.
Ndok.
Ndax jamono sëñ Saliou lañ ko def ci sa jamonoom ay Moo delloo xasida gi mbay dem ne ko na ngeen ko jàng di ma ci ñaanal.
Te moo joxe xasida gi. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ñëw fii di ko ci jàngal, di ko ci ñaanal, moo waral Ñu bari xamee ko noonu.
Alhamdulilah. Sëñ Mor Niass, ñëpp nañ ko xamee. Man de maa ngi koy doog a xamee ni guléet.
Waaw, loolu laa bëgg ku nekk xam.
Ndok ndok, alhamdulilah.
Ci ngont ci la ngont yëpp nag sosoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax bu mu noppee rek sox ngont maam Cheikh Rafal moo ci topp.
Waaw.
Lu yàgg yeneen ngont yi doog a sosu.
Macha Allah.
Kon nañ ko gën a dëgëral.
Macha Allah. Kon boog jërëjëf, jërëjëf. Gis ngeen ko, mbokki taalibe baa ngi nii, ñëpp a ngi nii. Sunuy jëwriñ a ngi nii, soxna Mati Jaxate, soxna Faati Diop ko sëñ ñaan Diop ak mbokki taalibe yi, soxna Marème ak seen jëwriñ sëriñ Demba Sey ñu ngi nii. Góor yàlla jëwriñ soxna Mati, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare soxna ñi nga xamante ni mooy soxna Fatou Diop sap sappe sox soppe soxna Aminata Lo ak sëñ ñaan Diop ah ak yow ñun ñëpp. Kon mbokki taalibe, gis ngeen ko, sëñ Mbay mi ngi ci café gi moom comme noonu rek, kon noonu rek. Kon mbokki taalibe, mbokk jullit yi, ngont maa ngi noonu, ngontu Serigne Saliou Mbacké fii ci jullikaay bi. Tey nag am nañ gan, soppeb sëñ Saliou bi daa ñëw, muy Baye Ndiassé ak mbokki taalibe yëpp. Gis ngeen ko, Serigne Moustapha Ndiaye. Mbokki taalibe yi, ngont baa ngi nii, ngont Serigne Saliou, ngont Touba li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moo fi xew guddeeg bëccëg, suba ak ngont, jàng alxuraan ak jàng xasida ak lépp lu baax. Jàmbaar jaa ngi nii nag, jàmbaar jaa ngi nii, jëwrin international Serigne Malick Gueye ma fàttali bisir. Yàlla suñu borom gën a defal tawfeex xaas. Gis ngeen ñu ngi ci wàccaay bisu xasaayit bi, incha Allah ñu ngi tàmbalee taxawal baas yi, yàlla lépp yegg, ñu juuxee ko te am ci ndam ak ngërëmal Cheikhul Khadim, barke borom daa barke Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala fii ci bërëbu Serigne Saliou Mbacké bi ci njiital Serigne Baye Dem, yàlla na ko yàgg a jiite. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf. Baay, sunu baay ngi nii, sunu baay ngi nii. Ah waaw, incha Allah, waaw, yaa si borom tàmbali ñëpp, macha Allah, macha Allah, macha Allah.